Ñu jàll suñu deuxième sujet d'actualité rek, ñu ñëw ci li nga xam moo di réduction des comptes yi. Mën nañ ne sax demande sociale la, ndax gis nañ ki nga xam ne moo di Diégui Diop, moom tam woo nañ ko ngir nag li ñu ko toppee mooy li nga xam ne moom moo di détournement d'une somme de 30 millions. Ñu leen di fàttali rek, moom moo nekkoon li nga xam moo di directrice promotion de l'économie sociale et solidaire. Gis nañ bi mooy nekk ñaareelu wuy jéem nag. Assane, Ndeya, ma jàll ci yow, ndax premier wuy jëm defoon na ab communiqué ba ñëpp mën koo topp, mais bii paa deful communiqué, mu jaaxal ñëpp ba ci géwélu juddoom boobu di géwélu juddoom bi sax kenn gis ko fa bii paa, ñëpp di laaj lan moo ko waral. Anam noo ko jàngatee rek ci ki nga xam ne moo di le cas de Diégui Diop?
Premier woote bi de amoon la solo, ndax comme ni ci géwél bi lay ñëw sax bala maa dugg directement, parce que bañ ko laajee ne ko lan moo tax demoo dugg ci biir, mu ne woowuñu ma, moom la ñu woo. Kon da leer ne moom ca buntu ba la taxaw di ko kañ boobu, mais nag xaar na ko. Waaw, xaar na ko nag effectivement. Nee na woowuñu ma, moom la ñu ko, moo tax moom mooy dugg, waaye teewul xaar na ko ba mu pare. Voilà, boobu nag moom médiatisé woon nañ ko ba askanu Sénégal ñëpp yëg ko, mais wuy jéem bi après nag malheureusement am na ci ñoo xam ne sax mun naa ne fàtte woon nañ ko, ndax nam daan wuyu jee def vidéo wala taskatu xibaar yi topp ko ba fa nga xam ne fa lay dem wuyu jee, mais ni mu amee ampleur bi mu amoon ci ba muy dem ne maa ngi.
Mais bii keroog démb lépp direct lañ.
Assane, sama temps de parole.
Damay wax rek, xam nga mën naa am seetaanoo ko, mais man seetaan naa ko direct. Ba
Waaw, yow seetaan nga ko, man seetaan naa ko, mais dama ne la askan wi maanaam nañ ko yëgee woon ci premier woote bi ak bi am na différence. Maanaam différence bi
da ko annoncé, da ko annoncé ci télé bi, bi ko may mën a kii mu ni suba laay dem. Et puis ñu kii, mais nit ñi bàyyi nañ sa xel.
Voilà. Merci Assane. Kon ñu jàll ci leneen léegi, ci Jéggi Diop moom ilee la ñuy ñëw, parce que 30 millions lañ koy toppee ne dafa détourné lu toll ci boobu lee koppar, te askanu Sénégal moom ko. Man dama yàgg a gëm ne reddition des comptes lu war la, te képp koo xam ne toog nga bees ci ab réew, dafa war nga càmbaraat bu baax a baax kopparu askan wi, est-ce que fa nga xam ne fa lañ ko war a dugal dëggantaan dugal nañ ko. Le cas de Jéggi Diop moom, ñi nga xam ne tey sax am na taskatu xibaar yi nga xam ne xëyee nañ ko, ñi ko gën a dugal mooy ñi nga xam ne ñooy les fournisseurs, parce que ñoom ñoo xamle que ne koppar lañ doon jël di ko jébbal ki nga xam ne moom mooy Jéggi. Kon dalay leer ne moom mbiram dafay gën a compliqué, mais pour mu set wala pour mu delluwaat këram jamono ji ñi, man je ne crois pas que ne dina nekk lu yomb, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy fournisseurs yi, dugal bi nga xam dugal nañ ko ak koppar gi nga xam doon nañ ko ko jox, te amul benn traçabilité boo xam ne mën nañ ko cee nemmee ko. DAGE bi aussi tamit ñi nga xam ne que ne arrêté nañ ko. L'essentiel ma ñëwaat ci reddition des comptes, parce que ci loolu la ba léegi lu war la, te loo xam ne dama gëm ne tamit dañ ko war def fii ci réewum Sénégal te dañ ko war dëggal. Mais li ma jaaxal mooy pourquoi à chaque fois heure bu ñu woowee nit muy gën def vidéo wala di annoncer que ne dañ maa convoqué, dama war dem wuy ji. Man dafa naan jaru ko, parce que buñ la woowee ne la ñëwal nga leeral mbir mi ci koppar bi, jarul annoncé, jarul woo ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar, mais demal nga wuy ji, nga wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi. Léegi nag soo waxee ak ñoom ba pare, léegi nag bu dee yow defoo, dinañ la bàyyi nga ñibbi, mais bu dee nag dafa am benn lënc lënc boo xam ne nekk na seen bopp yi laa, dañ lay naan la toogal carrément, ñu jéem a xool li nga xam moom mooy mbir mi le. Léegi nag moom kaawam tey lañ leen war a jébbal procureur ngir ñu xool ba xam dañuy des ca, maanaam dañ leen di téye wala dañ leen di libérer. Mais vu ak situation bi ñu demee nii, man je crois que ne képp koo xam ne jot jël nga xaalisu réew, muy xam Jéggi Jóob, moo xam keneen ak keneen ak keneen, na nga ko faya faya fay ba un centime sax buñ la ko may, parce que loolu suñu xaalis la. Ñoom bañ koy jël dafa neexoon, ba ñuy lekk li nga xam mooy xaalisu askan wi au détriment des Sénégalais dafa neexoon. Askan wi toog di souffrir, askan wi toog di dund loo xam lu metti la, ñoom ñu jël xaalis bi di ko kopp, maanaam di ko roñ nu mu leen neexee, di ko lekk ak seen ay njaboot. Loolu dafa war a jeex. Jub jubal jubbanti bi nga xam ne ñi woote nañ ko nag na gën a jub, te nañ gën a jubbanti. Bien vrai que ne dina metti d'une part, parce que sénégalais tàmmul loolu, maanaam tàmm dañoo tàmm daal duñu nax, dañoo tàmm duñu gëm loolu loo xam ne nekkul réalité bi. Ñii bu ñëwee nag woo ñu ne carrément lépp loo xam ne dëngoon na fi dinañ ko jubbanti, dañ naan alhamdulilah. Képp koo xam ne jëloon nga alalu askan wi ak foo munti nekk ak koo munti doon, na nga ko ñëw delloo si. Man loolu laa gëm.
D'accord.
Voilà.
Assane, sànq dégg nga ci kàddu Ndayaay, nee na lu tax kuñ ci woo rek mu génn def point de presse am wala woo nit ñi def communiqué, nee na jaru ko. Naam, Sonko sax da ko doon def, tey ji leeral nga loolu te ñëpp teg nañ seen bët. Mu mel ni rek réduction des comptes bi nit ñi dañ ko jël aggravé ko te telle sorte que buñ ne nit woo nañ ko rek fitti commencé dem, te réduction des comptes mën nañu du dara, ndax maire bi nga xam ne tey moo yor natt ba sax buñ ko joxee ab 10 000 francs war nañ ko mën a woo mu wax ñu 10 000 francs ci lan la dugg ak lan ak lan ak lan. Kon lan moo waral kuñ ci woo rek sa fit dem nga woote Def sa communiqué pour nit ñi topp la wala fekk si la ñëw soutenir la. Est-ce que loolu si gëm sa bopp la bokk?
Waaw, am na solo. Loolu gëm sa bopp la ak it am ay nit. Sonko li ko indi fii loolu la. Sonko li ko indi fii mooy suñ nee ko woolu nañ la, mu génn def conférence de presse ni suba wala ëllëg dañ maa woo, dinaa wuy ji.
Boo yëpp
waaye
Réduction des
Man waxuma si réduction woote bi laa wax de, ñu woo la si yoon nga woote la.
Jarul di publicité ak wax nit ñi ne woo nañ ma, woo nañ ma. Demal wuy ji. Ba ngay ba muy lekk woowul kenn, ba muy lekk deful benn vidéo, dafa lekk ne muut noppi.
Ah, kon lekk na, confirmé nga.
Non mais attends. Assane, nañ dem ba ci kanam duñ ci xam dara.
Damay laaj, da ngay confirmé wala?
Jéggi Jóob nii am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Moo
enquête bi nee nañ ko yaa ko def. Ah, li ñu koy tuumaal moo ko def.
Loolu enquête.
Fournisseur bi. Fournisseur yi lan lañ wax? Fournisseur yi nee nañ carrément ñoom.
Non, waxuma fournisseur bi. Non, xam nga man damaa dégg ñu ni, non, damaa dégg ñu ni ñi ngi ko téyee ndeegun di enquête.
Waaw, garde à vue.
Garde à vue. Déféré guñ ko, jéggale guñ ko procureur.
Assane, nañ ci dem, nañ bàyyi ba
Ay tuuma la gun. Ay tuuma la gun. Kon nag bu ne lekk na, wax dëgg Yàlla day mel ne da nga si am preuve. Te fii ak siis bi waxul ni lekk ni ko ñu ngi lay toppee nangam, yaa lekk nangam tamponné, man pour man tuuma la.
Loolu procès, loolu atte moo koy andi.
Waaw, normalement Li nga ko def nii tuumaal la.
loolu atte moo koy andi.
Nañ ca dem. Tuumaaluma kenn.
Dafa basé wu ci xibaar yi génn rek.
Non, ay xibaar yow man mii xibaar yi daa wóor.
Assane,
te xibaar yi nga gis ko bind tey, bu subaa mu bindaat leneen, ginnaaw suba mu bind leneen.
Tuumaaluma kenn. Moom li mu def, li mu def lañu wax, te kenn tam bu ko defaat
Assane, yow yaay yóbbu temps bi nag, doo wax.
Non, yóbbu ma temps bi.
Loolu attaqué ndeyaa nii.
Moo ma jaaxal.
Wallaahi non, non, moom moo wax de, man maay wax de, yow da ngaa xanaa da ngaa réer.
Oustaz, bu su duggee temps bi day dem de. Assane, ñëwal.
Dafa ay.
Loolu lay créé ay Ay biir ay ay yooyu ndeyaa di créé, xam nga ay ay nga ba pare.
C'est normal.
Dafa ay.
Jarul ay ay lu day créé wax wax bu rëy. Baa boo jeg si man rek.
Ñaanoo woon de.
Man damaa ngi xaar ba wax.
En tout cas nag bul fàtte ni man nga jox kàddu de.
Waaw, noppi.
Bul fàtte ni yaa ngi may doon jox kàddu.
Yow ba nga yoree kàddu gi.
Non, xam nga daf maa laaj ni ma woote bi est-ce que jar na ko. Ma ne ko Ousmane suñ ko masaan woo day def conférence de presse leeral ni woo nañu ma, maa ngi leen di woo yéen ndaw ñi ñëpp dinañ dem, te maa ngi leen di woo na ñëpp ñëw. Ndax booba bañ ko woowoon pour otal ko mu ñëw ñu sacrifier mu lànk ba pare ni askan wi nañ ko ànd connecté ak askan wi nii.
Waaw.
Askan wi nii ko foo man di dem ñun ak yow ay ànd, kenn du la sarax. Loolu li ko may mooy woote bi, mais bu fekkoon bu ñu ko woowee day yoolee ko dem wuy ji, buy àgg ñu koy kepp.
Ah déedéet Assane. Déedéet, déedéet.
Parce que Serigne Bamba ma Ousmane Sonko biñ ko Macky Sall woo bu yoolee ko woon dem, bu àggee Macky téye ko.
Ah.
Billaay da koy téye.
Waaw, sa gis-gis la.
Du ko bàyyi. Macky Sall ndaw ñee taxoon xamul nu muy def ak Sonko ah.
Jamono yi daa garaaw.
Ndaw ñee tax xamul nu muy def Sonko. Saa bu ne ko kirtim, gaa yi ni ko tegal mu teg. Saa bu ne ko kirtim, gaa yi ni ko tegal mu teg. Ñii nag bokkul. Ñii buñ leen waxee kirtim kenn du wax tegal.
Am na nit nag yow eh.
Am na ay nit waaye kenn du wax tegal.
Ay nit ne ko tegal.
Non, non, kenn, non, non, ay nit a nga fa waaye dañ naan ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar.
Waaw, tegal la ñuy wax nag.
Mais tegal gi non, Kuñ ci def kirtim kenn du wax tegal, ndax lan ni ñu leen di kirtime, ni ñu leen di kirtime, ndax xam ne kuñ seex kaay kat dañ laa dénkoon am poste, ñu saytu ba xam ni nga ko yore woon baax na wala baaxut.
nous exigeons la libération immédiate.
Su boobaa ak loo ko bëgg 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 da nga naan naa xool ba xam fu yoon lu yoon di dogal. Munoo ni ko bul dem, munoo ni ko doo dem, munoo ni ko doo wuy ji, ndax kaa ñu xool ndax poste bi jéegi-jéegi yor docteur Aline Dione moo ko rempli. Te docteur Aline Dione ñëpp xam nañu Ni bàyyi ko mu ñëw, bàyyi
Bokkul. C'est le ministre. Alioune Dione, c'est le ministre.
Ministre lan?
Lu xew, lu xew kii?
Dara.
Ministre lan la?
Alioune Dione mooy ministre microfinance. Jéggi direction la yor ci biir ministère bi. Tolloo wuñ de.
Ministère ba?
Microfinance.
Ah voilà. Léegi kon Li ah
Gox bi ñoo bokk gox. Bay jaamul mu wax.
Mais dama koy leeral mu dem.
xam nga li dugal na fa
Non, jéggi Alioune Dione xam nga nu mu mel, bokkuñu. Alioune Dione c'est le ministre.
Toogul poste ba jéggi.
Déedéet, jéggi musul nekk ministre. Jéggi direction la yore ci biir ministère bi.
Kan moo ko yóbbu si yoon nga yaakaar?
Waaw, loolu laay expliqué.
Kan moo ko yóbbu si yoon?
Waa xaaral, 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 xaaral. Ba mu bañ a wax après man.
De da nga wax de.
Jéggi xam waa Jéggi audit maanaam càmbar.
Kan moo ko yóbbu si yoon?
Moo nekkoon
gu ñu def ci ministère waxaar rek direction yi.
Waaw, loolu tàmbalee gutoon sax.
xaaral. Si.
Jéegi dañ ko yóbbu si yoon, dañ ko yóbbu si yoon, man li ma wax dama ko xam.
Xaaral Assane.
Jéegi dañ ko yóbbu si yoon.
Dañoo gis 60 millions.
Dañ ko yóbbu si yoon.
Yoo xam ne am na ay
Jéegi dañ ko yóbbu si yoon.
Didi waa xaaral ma wax la waa dañ ko yóbbu Didi càmbar dañ xaaral dañoo Waa déglu, déglu, déglu.
Dañ ko yóbbu si Non, dañ ko yóbbu si yoon, kenn càmbar. Dañ ko yóbbu si yoon, audit yi tàmbalee gut, audit yi tàmbalee gut.
Xam nga ministère yi Didi, xam nga ministère yi dañoo am ay bureau d'audit yu nekk ci ñoom.
Tàmbalee gut, dañ ko yóbbu si yoon. Dañ ko yóbbu si yoon.
Ministre bi bi mu ñëwee dafa càmbar direction yi nekk ci ministère.
Voilà.
Faral continuer.
Waxaar rek ministère kii direction jéggi ci biir ministère bi la bokk.
Faral continuer. Non, non, na far continuer.
Non, bàyyi ma wax xoolal. Didi. Waaw, man maa ngi ñëw.
Yow dañ laa jox.
Assane, ah jox nañ ma kay.
Kii warul ko.
Mënu woon a bàyyi ma leeral docteur Alioune Dione.
Waaw, demal, eggal, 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 docteur Alioune Dione, noppi daal.
Waaw, kon ne.
Audit yi ñii di wax, audit yi commencé gul. Commencé gul. Ñi ngi saytu ñañ ko war a jox, ñi ngi koy jox, ña ngi say sëgg, ña ngi say sëgg, waaye tàmbalee gu ñoo woote kenn si mbirum audit yi. Yenn yi. Kii dañ jéegi, dañ ko yóbbu si yoon. Ki ko rempli moo ko yóbbu si yoon, te loolu mi ngi doon si ndigalul Alioune Dione. Moo yore ministère boobu. Ministère boobu si wàllum ndimbali ay nit lay dox.
Finance, waaw.
Moom la jéegi yoroon. Si wàllum dugal xaalis ak génn xaalis ak yooyu noonu, loolu la jéegi yoroon. Léegi nag moom, comme que dénk nañ ko, saytu nañ ba xam ne lii kat nee nañu si kër gi la te gisuñu ko nangam, ñu yóbbu ko si yoon. Yoon wala ko ni ko lii kat dañ la koo tuumaal. Lii la ñu ngi koy kii. Léegi nag gis nañu ni liñ koy tuumaal, lim leen di indil doyu leen. Mais ñu téye ko. Buñ ko téyee nag, bu fekkee leer na leen li am nañ si ay preuve te wóor na, gis nañ document yi, leer na nañ, ñu ne ko fayal, boo mën ta fay dañ lay defeere. Mu fay baa ñu defeere ko, buñ ko defeeree mu tëdd la muy tëdd. Bu mënee fay ñu fay ko, mu fay, ñu delluwaat ci ak njabootam. Lii la.
D'accord.
Assane. Assane.
Ah, doo xaar question bi.
Déedéet, ba ko mu ñam.
Wala.
Question ban la?
Dama xam ni wala waxal ma.
Day recours si Assane.
Question ban la?
Assane lay dal. Daa am looy recours si Assane wala?
Waxal ba pare, looy laaj.
Waaw, dama lay laaj rek yow en tant que oustaz.
Ah, maa moom Assane daa jeexal rek.
Na ngeen fexe nag ba génn si ay
Déedéet, yow place di Didi nga bëgg a dindi.
Question bi.
Ah, bu fekkee léegi ku wax rek mën naa jox sama kon Didi kay mën amul place.
Jëloon na parole bu yàgg rek.
Léegi voilà.
Question bi daa ñëw rek.
Moom jëloon na parole bu yàgg.
Waaw, fi Assane daanele.
Assane ne ko bàyyil ma.
Loolu la lay laaj rek, ma xam loolu laaj. Ma bëgg a dugg rek.
Waaw, léegi ñun ñëpp, waaw, ñun ñëpp nañ génn si say kàddu, bu la kenn dagg.
Waaw, non, war kenn Assane noppi, kenn du ma dagg.
Bu la kenn dagg, yaa koy dagg. Man tey Oustaz daf maa sëf, mënu maa dugg sa kàddu.
Kenn bu mu la dagg.
Non, non, Problème non, xaatimu ma la, xam nga problème bi mooy ndeyaan yi.
Bu ko dagg.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Li mun a wax dëgg.
Yow doo bàyyi ndeyaan.
Non, parce que ndeyaa jàpp na jéegi moom, tëjlu na jéegi ba pare.
Ak lam lekk ku njabootam.
La déet.
Gratuit.
Yow détournement la ñu wax, détournement yoon.
Mais oustaz,
Didi, Didi li mu wax daa leer de. Didi liñ koy toppee nga wax.
Waxal say wax te
Attention, attention. Didi moom.
Parce que man nekkuma juge.
Waaw, non, dafa laaj, dafa laaj, déet, li garaaw. Yow da ngaa yóbbu Jéegi Jóob police ba pare.
Waaw.
Moodu dëggal.
Da nga cee tuumal Moodu.
Too tax ma ne tuumaalu ma. Moo nee na affaire wàcc na démb, xaw ma lan. Xaw ma lan la ministre lan lañ wax. Sànq loolu tërëxal na loolu. Xam nga lu am solo, Assane. Détournement la ñu koy topp ci yoon.
Ñu ngi déglu yoon.
Waaw. Kon dossier bi mi ngi ci loxo yoon.
Waaw.
Yow loo aay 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 doon journal, loo aay aay, yow xamagoo ci dara. C'est que plateau yi ci télé yëpp lii ko yàq. Ay journalistes yi aay aay lu ñoo fay nekk. Ku ne di wane ni da ngaa am xam-xam, expert nga di ja. Waaw. Yow kii, yow dossier yi mi ngi ci loxo yoon, dara leeragu ci. Dara leeragul ci mbiru jéegi. Yow nga ni yoon jàpp na ko.
Ah.
Waaw, ñu lekk na moo ko njaboot.
Waaw, mi ngi ci yoon jamono ji, mi ngi ci yoon, téye na ko.
Attention. Yaa ngi dégg. Beneen bi nag mooy man régime bi tam fii tam dinaa ci wax ak ñoom Assane. Balaa ngaa lijjanti ay 30 millions, ana milliards yi ñi ko sàcc?
Milliards yi, est-ce que mën nañ leen a téye ñoom, mën nañ leen a woo?
Non, non, am na ñu jël ay milliards, Assane.
Ah, jël nañ.
Ah, déet. Déet, wax day leer. Non, non, déet, wax day leer. Xaalis réew mi. Ñi toog ci milliards yi, Sonko xam na ñëpp.
Ñu ngi si.
Attention, dama ni Sonko xam na ñëpp, waxoon na Sonko ba muy wax naan bis bu ñu faloo.
Ah, li ngay bañal ndeyaa bul ko def.
Defuma ko de.
Non, non, yow yaa ne am na ñu toog si milliards.
Kenn daa xam ni, mais kenn xamul lu ñu toog.
Ñoo ko moom wala
Non, du ma fi nekk di tudd ay gaay, am na ñu ma xam.
Xam ba xam ñoo ko moom wala moomuñu.
Non, xam nga du déet, du ma fi nekk di tudd ay gaay, am na ñoo xam ni ñëpp a ni woon, xool Assane, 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 tuumaal ko.
Mais de man Assane koy tere, bul tuumaal kenn.
Non, man ndeyaa li muy def du ma ko def. Dégg nga mu tudd tur.
Ah.
Néew ma diw, exemple man tuuma ni la Farba Ngom moo lekk ay milliards, xam nga waxaguma ko.
Ah, wax nga ko.
Non, dama la exemple, xam nga waxaguma ko.
Non, Assane nga war a na wax waaye Farba.
Dama la exemple ni la.
Millions yi ñu lijjanti bàyyi milliards yi.
Non, merci.
Ma ne la nag Oustaz, jamono ji ñu ngi lijjanti milliards.
Dee ma dégg.
Milliards sax dañu am mbalaanum kiir laay, mbalaanum kiir laay la ñu am.
Jéegi Jóob daal bu dee 30 millions la.
Yow ndeyaa.
30 millions Attention, déglu.
boobu ñu ngi ci, ubbi nañ ko enquête. Ñi xeebuñ dara de.
Jéegi Jóob bu dee 30 millions kase kase.
30 millions.
Mbiram yomb naa lijjanti, Assane.
Mën naa Kaa la de, mën naa defar.
Jéegi kaam du kaa. Kaa bi mooy milliards yi. Néew ma nag bu kenn xool jéegi de. Wax nga léegi lu ma neex.
Milliards yi, Oustaz, na la.
Milliards yi
Nee na la milliards yi instant bi enquête lañ tudd, mais haute cour de justice moom moo leen mën a kii, mooy ministre yi.
Waaw, dama ne milliards yi nañu ubbi kaaw milliards yi ba pare wàcc ci millions yi. Bi Pape Alé Niang di def Dakar Matin boobu.
Par ordre.
Naan régime bi passé dafa créer des milliardaires, loolu la wax. Te xaalis boobu di xaalisu réew mi.
Assane, xaalis boobu la ñu war a lijjanti. Donte la bu jéggi bi ndax dañ ko topp ndax ay millions la garaawul. Mais daa ba 30 millions ak milliards, c'est diamétralement opposé.
Non, non, milliards mën nga koo moom.
Ñëw nañ fii, yow yàggul dara nga dégg ñu ni ku ci nekk ci ñun bu ñu xoolee war ngaa fay 900 000. 900 000 francs. Te ñu waxoon ñu ci jamono Covid ba ni ñun ñi ku ci nekk war nañ laa jox 400 000. Déggoon nga ko wala déggoo ko fi? Kon Waa kay bu ngoog.
la fay ba nga mujjee.
Kon problème bi mooy dossier bi ndeyaa bu ci sob te bu ci sori. Mooy dossier Jéegi Jóob bi amaguñ ci lu ñu leer. Comme ci loxo yoon la ne. Analyse kat yépp laay wax. La yoon di wax xamaguñ ko, xawma luy moo duy waaj a wax nag. Ndax moom yóbbu ko police, yóbbu jàpp ndaw si yóbbu ko police, dara ci Modou. Léegi mu indi ay angle yoo xam ne daan la lii tax ñu war koo jàpp. Kon man loolu laa ci am, Adja Didi.
Mais moom dugg si sa wax, est-ce que bëgg nga bañ a dugg si ay waxam?
Xam nga man dugguma sa wax nag.
Non, attention, attention, ne ko attention.
L'essentiel waxal lu ma mën a dégg rek.
Léegi ni ngay def ndeyaa bu Bambi toogee fi dégg ko def.
Kan?
Saxaa sañ.
Non, non.
Yaa ko tooñ. Yaa tooñ Bambi. Yaa tooñ Bambi de.
Sañoo ko. Wóor na sëñ Saliou sañoo.
Kii moo tooñ Bambi.
Bambi li muy wax moo gën a
Billaay sañu ko.
Non, non, de. Bambi mënu maa weesoo ak moom. Bambi ba mu ne ma naam ci émission. Bàyyil accusé direct.
Waaw.
Lii laa mën a yemal ci Bambi, fii laa mën a yemal moom. Damay jël Bambi bëgg ko ni ko nag maay papa. Wala maay yaayam, yow wala maay papa wala maay yaay.
Taf ràcc bañal.
Acca.
Alaaji Modou, noo jàngatee rek jub jubal jubbanti bi nga xam ne jamono ji tembe ñu ngi koy def? Oustaz nag moom nee nañ bàyyi millions yi te dem ci milliards yi. Damaa fa nag.
Plateau bi dafa bari manipulation.
Milliards yi instant ñu
Plateau bi dafa bari manipulation. Dafa bari manipulation.
Ah, boo tuddee turam mën na laa tontu de.
Dinaa ko tudd, dinaa ko tudd, dinaa la tudd.
Attention, boo tuddee turam mu tudd sa tur de. Yow la bëgg a tudd.
Xam na man bu ma tudd ma ko.
Ah, bàyyi ko rek. Boo ko attaqué mu attaqué. Yow kay waxal sa kàddu.
Jé kii Didi. Didi kay moom rek la plateau bi.
Non, na wax ay waxam.
Oustaz tey daa ñëw di ruube.
Émission mënu am foofu di am fii.
Eh, yaa ko tooñ, yaa ko déclassé.
Kii bi.
Yow yaa ko déclassé.
Oustaz daal daa ñëw di ruube ndeyaa.
Bambi ñu ngi koy nuyu, ñëw na, bu ñëwee rek bruit bi bari. Kii bi ni ñu koy waxeeti, affaire Jéggi Diop bi. Il faut ñu rétablir un peu la vérité. Jéggi dafa am ñaari procédure judiciaire yu ubbeeku ci ndoddam. Bu njëkk bi mooy bi ñu ko porté plainte fële, dañ convoqué woon ko Kër Massar.
Kër Massar.
Loolu affaire passation de service la woon, maanaam nommé nañ ko ko utu, ñu ne nanguwut a def passation bi, dafa yóbbaale yenn kayit yi. Ba procédure bi loolu la woon. Ba mu demee, commandant bi wax na ak ñoom, nee na ko defal passation bi, dem na def passation bi. Ba procédure boobu la woon. Procédure bi nii procédure de détournement de deniers publics. Ndax xamul tax ministre Alioune Dione bi mu ñëwee, comme ministère yëpp dañoo def audit ci ministère bi. Bi ñu defee audit ci ministère bi, mu jël rapport, pré rapport audit bi, maanaam pré rapport bi, maanaam xam nga rapport dafay am pré rapport, nga laaj kii bi yëpp ba pare nga tënk ko, loolu mooy pré rapport, balaa nga koy génnee di ko publier mu nekk rapport définitif. C'est-à-dire que pré rapport bu la jël ci la sukkandiku pour porter plainte Jéggi Diop. Jéggi dafa am budget wu 80 nangam millions. Déjà budget bi c'est annuel, mu exécuter budget bi à hauteur de 80 xaw ma 75 %. Léegi ci exécution boobu mu exécuter, dafa am 30 millions yoo xam ne mënul génnee kayit guy firnde ne fii lañ ko def. Loolu mooy débat bi. Xam nga bu leen fi ñëw rek jël wax ji ku nekk for ko na nga ko foree ci taatu garab ga andi ko bëgg a jaxasee xel. Waaw, loolu mooy problème. Léegi nag bi loolu amee, ci lañ ko doon déglu ci fa semaine yii yëpp. Ndeyaa li mu dénoncé mooy pourquoi demul woon di wuy ji rek muy politiser le dossier. Dossier bi ça n'a rien de amul politique. Dañ laa dénk liñ la dénk, am na 30 na nekk 100 000. Oustaz, xam nga foofu ngay juumee.
Man ma lay déglu.
Non, non, deniers publics amul montant bi, montant bi amul am. C'est vrai que montant yi mënuñ tolloo, mais njubadi gi ci nekk mooy délit bi. Du montant bi na nekk 100 000 francs wala nekk 1000 francs, amul problème. Gestion la, dañ laa dénk, dañ laa jox dépense su at. Li nga waroon dundee ci at nga dundee ko ci 3 weer. Ba pare 3 weer ya la nga dépensé, maanaam 30 la ca nekk mënoo ko am 30 millions yoo xam ne mënuñ xam fan nan nga ko defee. Léegi nag foofu la problème léegi. Léegi li am nag, li problème bi mooy ndeyaa li mu wax dafa nekk ci penc mi. Bu ñu demee jugement, procès, Jéggi dinaa ndey avocat am, elle va se défendre. Mais man démarche bi mu jël laa rafetluwul déjà. Ndax démarche bi mu jël mooy un, ñu politiser dossier bi, mu jiiñ ci ministre bi lu nekk, ne ministre bi dafa bëgg gain politique moo tax mu attaqué ko. Te ministre bi, Jéggi ñu tëj ko wala ñu ñàkk ko tëj, mënul yokkal ministre bi benn voix Bambey. Loolu moom il faut mu leer. Ndax Jéggi moom politiquement waxaat rek. Non, non, damay wax sama xalaat fi mu ne, damaa dugg sax sama xalaat. Sama xalaat na vraiment du kii ni. Xam nga Jéggi moo accusé ministre bi, mu ne ministre bi moo ko bëgg a tëj lu tax wax na ko. Ndax ministre bi li mu bëgg ci tëj lu ko mooy Yokk dara jaam ci politique ci biir Pastef. Léegi man question bi may laaj mooy Alioune Dione ñu tëj Jéggi, lan la mën a yokk ci dara jaam ci biir Pastef? Man gisuma ko. Bu ko nit gisee, Assane mën na ko gis ne man lii la am problème. Voilà, gisuma ko. Ah, Jéggi ma ngay militer Ndar, Alioune Dione ma ngay militer Bambey. Yaa ngi dégg? Kon man Alioune Dione def ñu tëj Jéggi, un Alioune Dione mënu fee tëj lu kenn. Réew mi il faut ñu xam nu muy doxee. Taxaw fi naan Alioune Dione dafa ma bëgg a tëj lu respect, ñàkk respect suñu enquêteurs yi la ak ñàkk respect suñu juge. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Oustaz, mën nga maa porter plainte mais mënoo maa tëj.
Waaw.
Il faut mu leer. Bu la neexee suba nga dem porter ma plainte parce que dama laa defal wala dama laa jëlal wala dama laa saaga wala nangam, mais après yoon ba ma war a tëj moom mooy xool ba xam man li nga wax dëgg la wala du dëgg. Alioune Dione sañ na jël rapport yóbbu ko pour ñu enquête. Léegi qu'est-ce qui s'est passé? Loolu moo ëpp solo. Jéggi nee na dama ko seetaan ak Maymuna, maa ngi koy nuyu, mu ne moom yor na les preuves de ces documents là que xaalis bi maanaam commande la, daf ko commandé de manière globale, am na lu ñu joxe, am na lu ñu joxewul. Maymuna dem na ba koy laaj sax Jéggi: mais pourquoi ngeen di commandé loo leen soxlaagul? Mu ne ko noonu mbir yi noonu lay doxee, même carburant bi. Wax na wax ju bari. Tey bi ñu xëyee dañoo am surprise, ndax surprise mooy dañu ne commerçant yi nga xam ne ñoom lañ doon wax ne ñoom la Jéggi di commandé matériel bi, commerçant yi nee nañ commandé wu leen, xaalis lañ ko doon jox. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Maanaam Jéggi ni affaire bi demee mooy li ñu expliqué mooy da ngay ñëw ci Ndeya, Ndeya fournisseur la, nga ne Ndeya damaa soxla matériel bureautique, table, chaise, ainsi de suite. Ok, Ndeya defar facture 30 millions wala 20 millions moom wala 10 millions dugal. Su dugalee yow xam nga tax ñu jàpp DAGE bi? Parce que DAGE bi mooy génnee xaalis bi. Loolu tax ñu jàppale DAGE bi. Léegi bu ñëwee yow Souleymane Diaw, yow yaay DAGE bi, man maay passé marché bi, Ndeya mooy fournisseur bi. Ndeya dama soxloon fournisseur bureautique, Ndeya defal ma facture 15 millions. Mu bi mu ñëwee ma jox la yow, ma génnee, ma jël facture bi déposé ko ci DAGE bi Souleymane Diaw, ne ko décaissé la Ndeya 15 millions yi parce que dama soxla matériel bi. Souleymane Diaw décaissé 15 millions yi, yaa ngi dégg, jox ma ko man mi nga xam ne man maa moom kii, ma fay fournisseur bi. Léegi man bu ma fayee fournisseur, xam fa jox naa ko 15 millions, fournisseur dafa war a andi bagage yi. Non, non, fournisseur bi dafa may jox 10 millions yi. Mais loolu la Jéggi def, loolu la ñu wax moom la def. Léegi nag nit ñi ñooy atte quoi. Bu nekkee ne amul rek, après bu demee ci yoon ba léegi nii elle est présumée innocente. Maanaam waaw, loolu la ñu wax, yoon mooy dëggal. Mais li ñu koy téye fa laa jëm si. Voilà, mooy xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek. Léegi bi ñu ñëwee, xam nga bi ñu ñëwee, xam nga yoon dafa am nu muy doxee. Ndeyaa bu fournir kii bi bagage yi, dafay jot, maanaam dañ koy defal bon de livraison, dafay am bon de livraison, ñu attesté ne Ndeyaa fournir na bagage yi, ministère bi ki yor ressources humaines, ki yor bagage yi defar note que ne jot na bagage yëpp, ñu énuméré ko. Loolu mooy justificatif yi. Justificatif du facture kese. Léegi dañ ne bagage yi dañ ko gisul ci ministère bi, li Jéggi wax moom la jënd. Léegi ñu ne ko ana bagage yi? Mais bu ñu nee ana bagage yi, nga andi facture te andi woo bagage dugg na ci ministre bi, ça pose problème. Ministère dañu am intendant boo xam ne mooy yor seeni bagage. Léegi nag bi ñu enquêté, jàpp nañu ñetti commerçant ak DAGE bi ak moom, muy ñaata? Juróomi nit. Commerçant yi nee nañ fourniruñ bagage, xaalis lañ ko doon jox. Waaw, mais léegi xam nga waxi commerçant yi la, moom Jéggi wax na. Mais gis nga li wër te wóor mooy gis nga suñu police bii nii munoo faa jaabante ñaari yoon te amul lu ñu la bëgg, lu ñu lay toppee.
D'accord.
Léegi nag li ce qui est malheureux mooy ni mu politiser dossier bi. Léegi nag man su fekkoon maay moom, comme 30 millions bariwul, moom Jéggi da ko waroon lijjanti ci njekk. Xam nga jéggi njekk mooy lan? Nga dem waxtaan ak say waa kër, dajale say mbokk, la ñu mën a jaay ñu jaay, la ñu mën a dajale ñu dajale, nga ñëw andi 15 ne may leen ma fii ak semaine prochaine ma dajale. Doro Gueye jàpp nañ ko fi pour 1 milliard 300, lu mu def? Dafa négocier, ñu ne joxe na 700 nangam millions, la des ma ngay lijjanti di fay. Waaw. Non, loolu, mais loolu tax mu génn, bu ko deful doo génn.
Ah, Doro kon li tax mu génn mooy.
Dafa joxe.
Nangu na.
Mais bien sûr, mais bien sûr, mais bien sûr, waaw. Nangu na ne dafa amel waa ji nangam, ndax dafa jaay terrain waa ji te kayit yi baaxul. Nangu na ne moo jël xaalis waa ji, mu ne leen damay joxe acompte nangam. Su ma génnee, bu ñu tëjee kaso mënoo dara, su ma génnee dinaa lijjanti, dinaa fay. Signé.
Doro li la def.
Mais bien sûr, loolu la def. Nga naan waa léegi.
Lii moo du leeral lii. Nit ñi ñu ngi koy déglu.
Le gars de Locafrique, Khadim Bamba mii mi nga xam ne douane mi ngi koy tam ci plus de 60 milliards, nee na d'accord na, waaye nañ ko defal moratoire mu fay.
Encore.
Waa douane bañ.
Douane moo bañ.
60 nangam milliards, 67 milliards xaw ma. Douane ne ko fayal lépp. Moom nee na d'accord na, mun na fay sax xanaa comme par exemple 5 milliards par weer wala nangam, am problème. Douane ne ko lànk, fayal. Mais douane bañ na, partie kii la, partie prenante la ci kii bi.
67 milliards.
Waaye déggoo lu ma la wax, ñu defeere ko, ma nga prison toog. Xaadim Bamba Locafrique, waaw. Loolu la mbir mi di doxee. Léegi nag Jéggi dafa waroon dajale ak ay mbokkam, ndem 30 millions lu ñu mën a fay la, mu jéem a xool nu mu koy fay. Ndax xam nga lu tax?
Kaso boo fa nekkee mënuloo sa bopp dara. Yaa ngi dégg, gis nañ fi waa ji nu mu tuddati, Yàlla kese xaw ma ma nga noona 4 millions ñu ngi ko téye, mënul fay. Affaire xaalis moom da ngay écouter nag commerçant yi bu ñu demee ba ne dañ laa jox xaalis, mais y a problème.
Mais Modou, ñoom ñii nekk ci réew mi nii actuellement, ñoom est-ce que ñoom xam nañu ni bu ñu fi jógee après?
Mais bien sûr.
Parce que lii am na solo de.
Lii nga wax nii.
Pour ñoom ñu xam ñoom bu ñu fi jógee waa gouvernement bi.
non, premier ministre Ousmane Oustaz, alal bu ñëpp bokk.
Waaw, loolu tam lu jar a bàyyi xel.
ay nit kese Waruñ ko tey di ko lekk. Ñoom ñii ëllëg bu ñu fi jógee, ñi leen wutu, Wallaay ku ci def dara.
fi jógee. Waaw.
Nii lay demee te bu waa sénégalais kenn du ŋàng. ndax Assane dafa ko xaw a C'est que bu ñu la jiñee détournement dafa xaw a doy waar.
Kenn du ŋàng kenn du ŋàng. Détournement moom
dafa xaw a doy waar. Moo tax gis nga, xam naa du bokk si Abass Fall bi ko waa ji tuumaa leen da ngay dañ lay jox 5 milliards, dafa dem porter plainte. Bu ajaa nga Italie toog, xaw ma fan ci bitim réew toog, nooy toogee bi écoutez, bu ñu la plainte doo ñëw. Kon jaru ngay wax di yàq. Léegi fii ku fi jiiñ nit dara Dem ci yoon.
te amul.
Man li ma gisee justice bi muy doxee nii, man de dal na sama xel. Wax dëgg fa dal na sama xel.
Loolu mooy yoon.
Moo tax man du ma jàpp ne Ousmane Sonko moo ma bëgg a tëj, Diomaye moo ma bëgg a tëj, ndax justice bi ñi fi nekk nii caaxaan, non, dañoo amul caaxaan, dañoo ñàkk caaxaan.
Dañu leen bàyyi ñu
Ku ci def yoon waa ngi ne, ku ci deful nag wallaay demal nga wujji te xam ne di nga ñibbi.
Am na ñu
Merci beaucoup El Hadj.
Yomb na de.